Gars yi, donc gis ngeen ko, ah, donc ba léegi, ah, gars yi ñu ngi fii di jubilé, ah, buntu kër président, macha Allah. Ndaw ñi ba léegi doyluñ si président Macky Sall. Ndaw ñi ba léegi ñu ngi kontaan si président Macky Sall. Lii bu ngeen ko gisee daw na yaram, la famille, macha Allah. Ndeysaan, waaw, ndeysaan, ndeysaan.
Li nga def yëfu góor rek la. Li nga def as góor moo koy def.
Wallaay, wallaay.
Président, mention spéciale.
Ndeysaan.
Son excellence, kontaan nañ.
Macha Allah.
Seen xol sedd na. Li mooy wan ne doyaluñu si yow.
Ndeysaan, macha Allah. Donc gars yi, comme ni ngeen ko gisee, ñu ngi woon permanence, jóge foofu dem ci buntu palais de la République. Askan wi génn di saafonteeg son excellence Alaaji président Macky Sall, di ko won ne que vraiment, même bu dee nee nga doo présenté waat candidat incha Allah 2024, mais ba léegi jàppal, monsieur le président, danoo kontaan si yow. Sénégalais yi amuñu sa fay. Sénégalais yi dañ lay delloo njukkal, ndax jële nga réew mi si lëndëm, andi ko si leer, jële réew mi si fitna, andi ko si jàmm, andi ko si salaam. Donc encore une fois, monsieur le président, macha Allah, gars yi dañ koy kontaane. Ah, vraiment, étudiants yi ñu ngi taxaw, waa maire national, étudiants yi ñu ngi nii, macha Allah, di saafonteeg son excellence Alaaji Macky Sall. Donc ndaw ñi nee nañ nag dañoo bëgg toog ak président. Président accordé na leen loolu. Donc le temps ngeen di defaru rek, sama famille, président mën a génn waxtaan ak yéen. Donc yaakaar naa ni ba léegi rek gaa ngi si buntu kër président Macky Sall. Lii day wane ne que gars yi doyaluñ si président. Lii day wane ne que président mënuñu am keneen ku dul moom. Mais nag nañu nangu, ah non, bu mu la naqari, bu mu la naqari, bu mu la naqari, non, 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 bu mu la naqari. Ndeysaan, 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 macha Allah, macha Allah. Donc comme ni ngeen ko gisee, militants yi, ah, ndeysaan, ndeysaan, non, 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 non. Donc gars yi, gis ngeen ko, ñëpp a ngi taxaw, ah, buntu kër président Macky Sall. Président génn na léegi saafonte gars yi, nee nañu macha Allah, teeg si kanam mu daal di dalal ndaw ñëpp ci biir këram, daal di waxtaan ak ñoom, saafonte ak ñoom. Donc encore une fois, gàcce ngalaama son excellence Alaaji Macky Sall, kontaan nañu si yow, ndaw ñi bég nañu si yow. Encore une fois, ngeen xamee ko noonu, ñu ngi fii buntu kër président Macky Sall fii ci Mermoz, mais ndaw ñi daal vraiment amuñu fay président Macky Sall. Wane nañ seen mbégte, wane nañ ne que kontaan nañu, wane nañ ne que du doon keneen ku dul président Macky Sall, wane nañ ne que président Macky Sall jël nga réew mi ci lëndëm, andi ko ci leer, en route vers l'émergence la woote woon. Donc gis ngeen ko, macha Allah, lii day wane bon exemple ci Afrique, di wane ne que président bi nee na nguur kenn du ko, kenn du ko, kenn du ko, kenn du ko ñedd. Président Macky Sall wan na yeneen président africain yi, boo defee say mandat rek demal. Donc encore une fois, sama gars yi, ah, donc ngeen xam loolu, macha Allah. Ah, ndaw ñee ngi nii, kontaan nañu, ah, macha Allah, macha Allah. Ndeysaan, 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 dégg ngeen loolu, ndeysaan. Ndeysaan.
Macky Sall, barka yonent mooy garmi.
Ndeysaan.
Ba ñu waxee laa xam ne Macky Sall moom du posé candidature, ndax Sall la sant.
Ndeysaan, ndeysaan. Waaw. Ah, a yiide Fa Ndiaye, a salminaama. Machallah, a salminaama, a salminaama. Wel e Mika ame ame. Waaw, mu ngi noonu. Ah, maa ngi ngaare ne wa.
Meilleur président, lumière de l'Afrique.
Naam.
Kenn du yow.
Fa Ndiaye, ah, machallah, haale pulaar. Aha. Gonga.
Ko waɗi décision o ƴetti o.
Ah.
Vraiment min ne muusi kam.
Ndeysaan.
Parce que sinno ko sagam hannde o yaha ndax moo leen mën.
Ndeysaan.
Billaay ka Macky Sall moo leen mën.
Wallahi.
Bu demee mu duma leen.
Ndeysaan.
Boo gisee ñu ragal, xam nañ moo leen mën. Parce que ñëpp moom lañu àndal. Képp ku baax Macky Sall nga àndal.
Ah, gars yi, gars yi, sama gars yi, oh, nañ leen dem ñun ñëpp taxawi na le, xool nañu organisé wu, ah, s'il vous plaît. Nañu bàyyi buntu bi, oh. Oh, s'il vous plaît, buntu bi taxaw fi amul sens. Yéen ñëpp dem leen na le, ñu xool nu ñu organisé wu, ah. Bàyyi leen buntu bi, ñii mën a def seen liggéey. Ñëw leen na le, dem leen na le. Dem leen na le, s'il vous plaît, mère, maman Mbuub, dem leen na le, s'il vous plaît. Ñëw leen, oh. Ñëw leen dem taxaw na le rek, s'il vous plaît. Ñëw leen rek, ñëw leen, ñëw leen, ñëw leen.
Ñëw leen rek sama gars yi, ñëw leen ni oh, ñëw leen, ñëw leen copain, ñëw leen ñu bàyyi buntu bi, ñëw leen, ñëw leen rek, nañ taxaw na le. Ah, donc gis ngeen ko, ndaw ñee ngi fi, macha Allah, ndaw ñee ngi fi, ah, macha Allah, ndaw ñi, ndaw ñi, ndaw ñi, ndaw ñi nga xam ne ah Macky rek la ñuy topp, macha Allah. Ndaw ñi nee nañu président Macky Sall rek la ñuy topp. Lii dafa sedd si xol, lii dafa sedd si xol. Président munoon na ne dootul nekk candidat, ndaw yëpp ne alhamdulilah, mais ndaw ñi dañoo génn ne ko président, sa décision dinañ ko respecté, waaye macha Allah, yow rek la ñuy topp. Ah, ndeysaan, ndeysaan, ah, ndeysaan, ah, ah, ndeysaan, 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 macha Allah. Loo wax Mandiak? Ah.
Waaw. Sonko leen ba caag Macky Sall leen bu caag kaw baa nit. C'est un homme digne, un homme de valeur. Meilleur président, lumière de l'Afrique. C'est le meilleur qui gagne. Nun koor bu leen bu nu caag.
Adamo, maa ngi live Facebook.
Moom kese la.
Président génnoon na léegi léegi.
Président Macky Sall rek.
Maa ngi live Facebook, président génn léegi ba ma def ko, maa ngi direct Facebook. Ma pare maa ngi ñëw.
Macky Sall rek.
Ñu ngi këram, ñu ngi këram, ñu ngi këram.
Kenn du président Macky
Ok, si kanam, waaw, si kanam. Ok.
Xol yi metti na nag, waaye fi noonu rek nga fi jëfe président Macky Sall.
Ndeysaan.
Xol yaa ngi metti nag, ndax dëgg dafa metti, yëg dafa metti, topp ci dara 10 ans dafa metti. Président Macky Sall, yow la ñu bëgg, yow la ñu àndal, yow la ñuy liggéeyal, yaa dal suñu xel, yaa indi jàmm Sénégal, yaa liggéey Sénégal, yaa la ñu bëgg, moom la ñu bëgg, Macky Sall.
Macha Allah, lu ngeen wax?
Walay tey la ñuy xam sa njëriñ.
Ndeysaan.
Suba la ñuy xam sa njëriñ, waaye du tey, waaye nag fi noobu rek nga fee Sall ngaari.
Ndeysaan.
Loo wax li ci yow ndax xam ci ci yow.
Ndeysaan, macha Allah, macha Allah. Loo wax, loo wax, lu ngeen wax? Ah.
Merci beaucoup, merci, gis nañ taxawaay bi.
Merci à vous.
Merci beaucoup. On est fiers de notre président. On est trop fiers de notre président. C'est un homme digne, digne de valeur, digne. Kuy wax président day wax waxee dafa xamul deretam fu mu jógee. C'est un ceddo colonial. Nekk gor, nekk gor, nekk gor a tax mu ne dootul nekk candidat. Mais su demoon candidat, ñu xam ni balaa 18 heures.
Laay da leen di toog.
Mais kàddoom la téye. Nee na gëm ko ñun APR, Alliance pour la République. Dinañ ko topp ba au dernier moment.
APR rek, CST rek ñoo fi nekk.
Suñu mënoon suba suba ñu mu waxoon vraiment carte dinañ ko jàppale, dinañ ko soutenir, discipline parti dinañ ko def di ko déglu. Candidat bu ñu jox 2024 moom la ñuy voté.
Am na solo.
Candidat bu ñu mën a wax voté leen moom, moom la ñuy voté.
Surtout, surtout.
Xam naa suñu siège APR bii ñu def ci ay milliards. Duñ ko bàyyi mu naka sax.
Exact.
Surtout nous.
Ndeysaan, la jeunesse.
Surtout nous la jeunesse, jeunesse Alliance pour la République moo bëgg ngeen taxaw.
Macha Allah.
Ñu gën a taxawaat, dëgëral suñu bopp.
Incha Allah.
Xam nga ne Sénégal ëllëg ñun ñoo ko war a yore.
Incha Allah.
Bu ñu daw, bu ñu taay, nañu toog déglu son excellence président Macky Sall, parce que du ñu bàyyee nii ñu Du bàyyee nii jeunesse APR mu tasaaroo.
Am na solo. Am na solo, am na solo. Ndeysaan.
Parce que nag horizon 2035 la ñu wax. Avec lui ou sans lui, il va accompagner horizon 2035. Ba ñu atteindre.
Macha Allah.
Bu ñu daw, bu ñu ragal, nañu siggi xool nit ñi.
Incha Allah.
Tey Góor la ñu am.
Góor la ñu Yàlla jox. Góor la ñu am.
Opposition bi am nañ lu ñu wax, nañu wax. Ñoo doon wax, nañu wax.
Am na solo.
Am nañ lu ñu wax, nañu wax.
Jërëjëf.
Nañu xam ne Macky Sall.
Am nañ ne sa xol sedd na, macha Allah. Jërëjëf. Kenn du moom, macha Allah.
Jàppale jëkkëram.
Dëgg la.
Taxaw jëkkëram.
Ndeysaan.
Ñu ngi koy remercier.
Macha Allah, la maman de la nation. Ndeysaan.
Jëkkëram. Di ñaan tey jii bés bii mu waxee lii.
Ndeysaan, ndeysaan.
Képp kum ñuy jox nañu ànd ak moom.
Macha Allah, incha Allah.
Te nañu taxaw ñun lu ma Faut qu'on se réveille.
Incha Allah, waaw. Incha Allah.
Bu ñu nangu opposition bi yóbbu ñu ba ñu tasaaroo. Nañu gën a taxaw, xam ne ni son projet c'est horizon 2035.
Incha Allah.
Les jeunes.
Président nitu jàmm la de.
Macha Allah, kontaan nañu. Jaajëf, jaajëf, jaajëf. Aha, waaw, ah.
Liw bi président Macky Sall.
Ah.
Waaye nag kenn du première dame.
Dëgg la.
Marème Faye Sall, gàcce ngalaama.
Wallaahi.
Ku Macky Sall teg loxo rek kan nga fa teg tànk, kan nga fa solo. Ci social bàyyi jooyul, jirim jooyul, borom jumaa yi, borom jàkka yi, borom église yi, première dame.
Am na solo.
Marème Faye Sall sàggane woo dara Sénégal.
Ndeysaan.
Yaa bëgg Macky Sall ba mu jeex, bëgg njabootu Macky Sall.
Ndeysaan.
Bu la neexoon sol ay coquette tekk sa bopp nga waneen grande dame la. Waaye dafa da nga wax ci sa bopp. Ba ne ko boo ñëwee Danga naan bàyyi la bu ba kenn gàdde. Lawbe loo wax ngay wax. Keneen ak keneen nga ne diw loo wax.
Am na solo, jërëjëf. Loo wax nga ne?
Jërëjëf.
Kàddu si kaw tuuti, s'il vous plaît.
Man ministre, membre de gouvernement, dañ daan taxaw siggi. Kenn waaye nañu taxaw siggi. Dañoo daw ba dee ci xam ne ñun duñu baax. La ñuy taw parti bi te ñoom dañoo tëj seen
Mën naa dem 5 ans ñëwaat, xale la.
Am na solo, jaajëf. Naam, aha.
Ñëwaat.
Ndeysaan, loo wax nga ne? Naam, aha.
Président ne bokkuma une vague déferlante du palais jusqu'à Mermoz.
Ndeysaan.
Les gens sont là. Vous pouvez voir d'ici, vous pouvez voir de là-bas.
Dëggantaan.
Tout le monde.
Ñëpp kontaan.
Dañuy wax rek président fi mu teg réew mi tey. Suñu fierté la. Tey bu ñu jaralee ñun ñu daw ba fii, suñu fierté la. Amuñu lu ñuy tiit, amuñu lu ñuy ragal. Et puis Kali, bu suba suba nañ def élection nga xool.
Waaw.
Yëkkati ci kaw, dóor ci suuf encore.
Dëgg la.
Parce que teg na ko fi.
Ndeysaan.
Nous avons le bilan, nous avons l'espoir. En face de nous, y a rien, absolument rien. Amuñu lu ñuy tiit, amuñu lu ñuy ragal.
Ndeysaan.
Ngàcce ngalaama président de la
Am na solo, jërëjëf. Macha Allah.
Loo xam te mu rëy la jaay Walfadjri lan la fiy doyee?
Ah, doy na waar.
Walfadjri lan la fiy doyee?
Doy na waar, nañ leen bàyyi rek, garaawul, garaawul wallahi.
Ñu sincère ci Macky Sall.
Haale pulaar.
Man de wax naa ci njaago man.
Macky Sall ko Macky amen, yomin jooɗo min heɗomo candidat mo wi yomin waɗmo soutenir, min waɗmo soutenir.
Inchallah.
Salmina Ganguel Soule juuɗe guuriki dande maayo, oɗon huule, oɗon nodda, mais hay batte Macky yomin heɗomo candidat mo totti min.
Moom la de wax, man de wax naa ci njaago. Macky Sall dafa bëri njaboot.
Il est jeune, 2029 mun na ñëwaat posé waat candidat.
Ah, Jërëjëf, jaajëf, jaajëf, jaajëf.
Waaw.
Attention, waaw, ñu déglu maman, loo wax ko kalda? Aha.
Makki yaltidaani gacce, o naatiri sabi Allah e nelaaɗo mum, waɗe leydi he ko hay goto meeɗani.
Gonga.
Wallaay gongo.
Musanno ko yaltanno fotaani yaltude.
Wallaay gongo.
Ko waɗi ɗo ko hay goto waɗani ɗum.
Wallaay gongo.
Giɗo wone laamu fewde hannde.
Wallaay.
O dañani jam, yummakko ne ƴette, bammakko ne ƴette, ala fof ko wiyata.
Billaay, Billaay gongo.
Ala fof poɗɗo wiide mo wiyamo, mo fotaani wiide mo wiyamo. Kono Seydi Sall mo accani gacce, liggiɗo Sénégal, ala fof ko waɗani e Sénégal. Ko waɗi ɗo ko hay goto watta Kono noon yoɓe jaa aduna nan ɗon haɓen ɗon ko woni yeeso darani guite, wallay Sénégal nan ɗon.
Fof. Mi ko Mandiak, mi ko Mandiak Sénégal fof.
Ha tiiɗa ɓe picca ɓe Andi no tawa sikkirota.
Waaw, waaw. Jërëjëf.
Kono Seydi Sall, min duwanimomo wona ko tanu Hasan Sadio Coumba Labbo, yummakko ne duwanimo, bammakko ne duwanimo, hamin jetti Allah e nelaɗo mum, min jetti Allah noon.
Amiin, amiin ya rabbi.
Min dañani gacce hannde.
Amiin.
Min duwanomo yo Allah hokkumo sago makko e yidde makko.
Amiin. Mais Kari, lan moo lay wan, lii moo lay wan ne président nit ku baax la.
Ndeysaan.
Xoolal rek, xoolal tey bésu tey bi nu mu tawee. Kari, xoolal démb taw bi nu mu tawee.
Ndeysaan.
Lii moo lay wan ne président nitu Yàlla la.
Ndeysaan.
Nit ku sell la. Première dame tam noonu. Première dame bëgg Sénégal. Di def lu ne.
Am na solo.
Kañ la fi taw bi gëj a Kañ la fi taw bi gëj a taw?
Am na solo. Am na solo. Am na solo.
Mais ndox bu sedd bii bu fi wàccee, loolu la mbir mi di seddee guy.
Ndeysaan. Am na solo, am na solo. Lu mama wax? Waaw.
Président góor la, jullit la. Nii lañ ko jiitale woon assemblée nationale. Jiital ko assemblée nationale, ma boole ko sama bootaay ba, sama doom jooju na ma dem di wooyee Macky mu ndaw ba dugg si. Ñu ñëw monté comité, ànd ak ñoom, ànd ak Mbaye Ndiaye. Waaye dama ne président, gàcce ngaalaama. Ñoom ñi nga xam ne ñoom nga nommé, ñu nekk ay haut conseil, nekk ay ministre, nekk ci commune, faalew ñu ñi nga xam ne nii ñoo nekkoon nag yow ba muy metti, di leen di ñaawal. Loo joxe duñ ñu ko jox. Bi Màkka ñu ni ñu koy jaay, duñ ñu toppatoo. Mais teewul ñun suñu ngëm-ngëm moo nu bàyyi ci yow. Am na ci ay dekkal ngor yoo xam ne ba tey ñu ngi feebar, amuñu sax lu leen faj. Du ci waaye ñoom ñoo ñam nguur, ñoom nga jox teraanga, defal nga leen teraanga, ñu wan leen a jàppale, jàppale say nit, jàppale ñu leen. Waaye président,
Yow gàcce nga la.
Kon daal kontaan ngeen si président Macky Sall. Ndeysaan.
Waaw, taw bu taw taw.
Dem siyaare yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, moo tax seen aj nangu na. Lii rek la mën a def.
Jërëjëf, jërëjëf.
Macha Allah ci sama waa ji lam tooro.
Ndeysaan.
Waaye Amadou zéro faute.
Ndeysaan.
Liñ koy ñaanal daal mooy yal na ko Yàlla may fan bu gudd moo jabaram. Def na lépp te def na yëfi noble tey.
Am na solo.
Àndal nag ñooy ay baadoola.
Jërëjëf, jërëjëf. Donc yéen a ngi koy gis ba léegi, ñu ngi fii ci Mermoz, buntu président Macky Sall. Ndaw ñi, lu ngeen wax?
Waaw, sant Yàlla. Président nga xam ne Bëgg réew mi la, ni mu ko doxalee nii la. Sant nañ ko, gërëm nañ ko. Wax dëgg Yàlla, yëg na militant yi tey jii nii. Boo xoolee maire yi fi nekk yëpp, ñii ñooy militant naturel bi, devanture bi. Di sant Marème Faye Sall, di sant président ak doomam Amadou, di ko sant nag. Ñun nag ay ndaw lañ, bëgg ko loolu. Tey jii nii lu ne jaral nañu ko président, lu ne Medina la ñu dëkk, lu ne jaral nañu ko. Ñun kenn du daal. Lu baax lu ne indil na ko réew mi, lu baax lu ne def na ko si réew mi. Waaye ministre am yi, directeur yi ñoo liggéeyul si réew mi. Ñoom la jeunesse bi mere, mais pas président. Président kenn merew ko. Gàcce ngaalaama président.
Jërëjëf.
Tabaski moo ngi fi, lépp moo ngi fi. Gàcce ngaalaama président.
Jërëjëf.
Mais ministre am yi ak directeur am yi ñoo koy tëkkatal, di galgal ay tànkam, di sëriñ di def lu nekk. Ñoom ñëpp da leen quitté. Ñoom baaxul tey, baaxuñu ëllëg.
Am na solo.
Président, jërëjëf.
Jaajëf, jaajëf, jaajëf. Donc ba léegi rek militants yi ñu ngi nii. Ah, noo gisee tey président Macky Sall sortem bi?
Xanaa kontaan ci président Macky Sall.
Ndeysaan.
Ñun moom rek la ñuy topp. Président kum ñu awale fa la ñuy awale. Kontaan nañ, xëy na lii mooy li gën. Yàlla ko Yàlla may leneen. Ñuy gërëm suñu yaay Ndeye Saly Diop Dieng. Barke yonent bi. Lépp ak moom. Lépp ak moom. Yow boo nee waaw ñu ne waaw Ndeye Saly, boo nee déet ñu ne déet. Yaa ngi dugg ci parti bi. Ndeye Saly jërëjëf.
Am na solo, jaajëf, merci. Waaw, maa ngi ñëw. Donc ba léegi ah kay, comme ni ngeen ko gisee, ñu ngi fii ci Mermoz, buntu kër président Macky Sall. Ba léegi rek xarit yi, am di jàmm yi, ñoom ñëpp macha Allah, ñu ngi fi daje di saafonteeg son excellence Alaaji président Macky Sall, di ko wan ni que kontaan nañu, même bu dee jël nga décision ne doo présenté waat incha Allah 2024. Xale yi dégg ngeen, nee nañu président Macky Sall rek la ñuy topp. Lii dafa daw yaram. Xam nga nag, c'est la première fois nag ci histoire du Sénégal nag lii daal di am. Président bi nga xam ne conseil constitutionnel may na ko pour mu nekk beneen candidat incha Allah ci 2024. Président Macky Sall nee na incha Allah rabbi 2024 bi dama koy bàyyi beneen sénégalais daal di ñëw nekk président ci mim réew. Et bu leen fàtte nag, encore une fois, comme ni mu leen koy waxee, président Macky Sall génnul réew mi, demul fenn. Dafay continuer di jiite APR, di continuer di nekk Benno Bokk Yaakaar, di continuer di toog si mim réew. Même bu dee nee na du nekk candidat incha Allah ci 2024, mais jàppale ni président Macky Sall dina toog, président bi nar a nekk ëllëg fii, mu daal di koy gunge, daal di koy jox xel ak xam-xam pour won fu mu jëlee Sénégal ci lëndëm ci 2011. Gis ngeen démb rek si guddi, courant dafa ne xuy xamaj daal di daw, Sénégalais yi daal di jommi. Te bu leen fàtte nag 2011, 2010, lu mel ni lañ doon dund, coupure courant 24 heures sur 24. Mais président Macky Sall tàmmal nañu ñu dem ba fàtte ne que sax courant waratul coupé ci mim réew. Mais gis ngeen waa Sénélec, jàmbaar yi ñu doon def nañu seen liggéey, macha Allah, ba dëkk bi yëpp fépp leeraat na. Kenn du président Macky Sall, l'homme émergent, moom mi nga xam ne ba muy jël réew mi en 2012, lu moo xoon leer na: yoonu yokkute laa woote, yoonu yokkute laa bëgg. Te kot ku wax dëgg te rek añaanoo soxoroo, xam ni Sénégal gii ñu nekk nekk na Sénégal émergent, nekk na fi nga xam ne moom la président Macky Sall bëggoon mu nekk. Gis nañu li nga xam ne moo di TER, nga xam ne dañ ko doon gis ci télé yi ak ci rajo yi di ko dégg. Donc président Macky Sall àndal ñu TER ak jafe-jafe courant yi ñu amoon yëpp. Président Macky Sall bi TER bi dawee ba léegi mësuñu gis courant coupé. Déeta waaye ñu gis président Macky Sall mu ngi ñuy andil BRT. BRT bi bu pare woon, président Macky Sall nar ñu andil tramways. Te loolu yëpp ci Sénégal émergent bi la. Donc encore une fois, gàcce ngalaama son excellence président Macky Sall. Décision bi nga jël, même bu dee métti nañu lool, mais mënuñu si dara, dañuy ñëw ànd ak yow, gunge la képp koo mënti choisir incha Allahu rabbihi pour mu représenter Benno Bokk Yaakaar ak waa mouvance présidentielle ci élection yi ñu jëm di 2024. Dañuy ànd sunu doole, sunu xel ak sunu wax ak sunu lépp daal di gunge kooku. Xam ne boo jëlee nit décidé ne kii moo war a nekk candidat, na mel ni yow yaa nekk candidat. Lii nga def tey réew mi, sëriñ yi kontaan nañu, kilifa aada yi, kilifa diine yi, ñëpp kontaan nañu si yow. Parce que kat boo xoolee vidéo yi si ginnaaw président, da nga ne woon ñaari mandat rek ngay def daal di dem. Kon mën nañ ne ba tey sa kàddu respecté nga ko. Ñii ne woon président du gor, wan na leen ne moo leen gën a gore. Ñii ne woon président liggéeyul réew mi, wan na leen ne liggéey na réew mi. Encore une fois, vraiment gàcce ngaalaama président Macky Sall. Sant nañ la, gërëm nañ la, macha Allah, big up nañ la. Ndeysaan, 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 ndeysaan. Ne quitte pas, ne quitte pas. Ñu jël kii. Waaw, loo wax?
Décision bi neex nañu, naqari nañu. Naqari nañu. Président Macky Sall moo nekkoon suñu waay.
Yaakaaru Sénégal ñu wax ko, ndax ñi ànd ak moom ne tekk ñoo ëpp ñi àndul ak moom di rëpp rëpp. Ñun xam nañu loolu. Moom majorité bi mu am mooy majorité bu dal, bu discipliné, boo xamante ne dañoo toog seen biir kër di xaar jour vote, ñu jël seen carte dem vote ji. Mais ñun ay militants, ñun ñii du ñu ñuy rek de, peut-être ñun ñoo am force ñëw fii, le reste amuñu kattanu ñëw fii ndax am nañu lu leen nekk ba mënuñu bouger fi ñu toog. Ñii ñu ngi jooy seen naqar ci biir kër yi, ñii ñu ngi jooy seen naqar ci siège ba. Ñun ñu ñëw fii exprimer suñu naqar ak le président, ànd ceeg ñoom muy bànneex di naqar suñu président. Amuñu ku dul moom, moom rek la ñu bëgg mu dem, moo def ci xol yi, mu nekk fi, moo sax ci xol yi. Loolu ba ilaa yow mi dina du dañ. Président, jeunesse bi nga xamante ne dafa conscient, démb ak barki démb ak tey yow la ñu àndal, te nous sommes très fiers de votre décision. Vous êtes le meilleur président d'Afrique. Aw ma lu may wax man sama xol moo
Macha Allah, macha Allah, macha Allah. Bu ngeen ko déggee, amin amin, ñoo ko bokk, ñoo ko bokk. Jamais, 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 jamais. Comme ni mu leen koy waxee rek, amuñu keneen ku gëm président Macky Sall ci mim réew. Waaw, kenn du yéen, kenn du yéen. Yéen it, macha Allah, booba léegi yéen a ngi si jàpp. Aha.
Moo ñu tax a président Macky Sall moo tax ñu xam moo tax électeur. Xam nga ki la yar ci politique xamoo kenn ku dul moom. Ñun mosuñu dem, mosuñu dem, mosuñu ñun Macky rek la ñu. Donc nag tey décision sage bu mu jël daf ñoo neex, parce que tey la nit ñi doon xaar mu ñëw au contraire, xam nga lii mooy pour noonu.
Gor.
Gor la président. Ñun li ko tax a jooy nag mooy nu ñuy def président Macky Sall, ñun moom la ñu xam, moom la ñu xam ci politique, moo ñu yar ci politique, boole ñu ay leader, suñu bàyyi politique. Donc leader yooyu noonu lu président wax moom la ñu wax. Donc
Macha Allah, kon daal bégg ngeen, kon daal ñu déglu ko. Képp koo xamante ni jël na ne kooku na ko remplacer, ñu daal di ànd ak moom, incha Allah rabbi, incha Allah.
Jooyu bànneex lañ ko.
Ndeysaan, ndeysaan, macha Allah.
Yaay gor lii da lii nga am nii tey, boo ko amul woon nga xàcc.
Macha Allah.
APR ba wàcc, xale yi toog fee. Ñun président moom la ñu gëm. Moom kese la ñuy.
Am na solo, jërëjëf. Donc gars yi, comme ba léegi rek, vous êtes plus de 1500 personnes, ah, ñu déglu.
Ñun on est des jàmbaar président Macky Sall. Tey dañu am fierté, ñun dañ topp président tey Yàlla tax, topp ñu ko ngir intérêt, ñun ñoo ko bëgg. Tey ku gis lii xam ne mooy jeunesse bu conscient. Kaliphone, lii mooy Sénégal. Président Macky Sall nag mooy Sénégal, mooy àddina. Ñun moom la ñuy topp. Ñun xamuñu kenn, président rek lañ xam. Ñun njabootu président lañu. Buñ jógee foofu, président fu ñuy yebal foofu la ñuy dem, fu ñu yebal ñu suñu kër.
Incha Allah. Incha Allah.
Ñun ay jàmbaar président Macky Sall lañu.
Jërëjëf.
Jàmbaar son excellence lañ. Lii mooy fierté président ñëw ba buntu këram, gën a nuyu nit ñi, saafante ak askan bi, wax waxu gor. Réew mi ku dul président Macky Sall mënu koy yëg. Kontaan nañ frère.
Am na solo. Donc gars yi, comme ni ngeen ko xamee, ah, ba léegi rek def si ngoon ba léegi ñu ngi en direct. Satisfaction la ñu am, macha Allah, bi président Macky Sall ne du présenté wu candidat, dañ koy nangul, dañ koy kii. Waaw, bisimilah, loo wax?
Du ma chercher à comprendre parce que li tax man ma doon attaqué sax sama maman la ko.
Pale ñëw ci buntu kër.
Voilà.
Pour renouveler ko suñu confiance, pour renouveler ko suñu empathie, renouveler ko suñu engagement.
Yëkkatal kàddu
Président gàcce ngalaama, président boo xam ne ci Afrique yaa ci gën. Afrique sowu jant yëpp yow yaa ci gën. Vous êtes le meilleur. Te nag le travail continue et seul le travail. Vous avez notre empathie, vous avez notre considération, vous avez notre ego.
Ak image président bi, ma ne ko mais tam dañuy comprendre fi ñu toll la woon.
C'est l'Afrique même là, le président de tout le monde.
Am na solo. Donc jaajëf, kontaan nañ si yéen. Donc ba léegi frère, loo wax?
Jëlal kii boo pare.
Nga waay.
Instant bi sut na Sénégal. Maintenant nous on est prêt à l'ONU muy dem di régler ay problèmes international.
Laay non, nice ziar, ça va, ça va. Kon daal bégg ngeen si président Macky Sall. Macha Allah.
Gis nga nit, arrivé à un moment donné, il faut savoir sortir par la grande porte. Il est sorti par la grande porte. Dépassé na léegi Sénégal léegi.
Walfadjri nguur gi fi daanu ñoo la daaneel, xaaral ñun nag lañu gën a bari nga bëgg.
Am na solo, am na solo. Jaajëf, jaajëf, merci. Donc la famille, xam naa damay dagg live bi, ah, ba si kanam tuuti. Bu amaatee dara loo xamante ni fësaat na fi rek, incha Allahu rabbi, di ngeen ko mën a am en direct fii ci Kali TV. Ah, fii ngeen di fanaan. Gars yi nee nañu fii la ñu fas yéene fanaan ndax président Macky Sall jaral na leen ko.
Bu ngeen gisee kii Paris la jógee, macha Allah, di jàmbaar président Macky Sall depuis Paris la France, liggéey fa liggéey bu am solo di Afodebo, macha Allah. Afodebo nag, ah, waa France gis nañu seen mobilisation keroog, mention spéciale à ñoom quoi, ah. Non, tey moom tey xol sedd na quoi. Allez la famille, ba si kanam tuuti incha Allah rabbi, jaa ngeen.